Kayar TV, sa xol sedd na. Wax dëgg Yàlla, njàng mi neex na te it am na pëseef. Kon nag ñi ngi lay ñaan rek, sa yéene yaa ko xam, Yàlla na la Yàlla gën a jàppale te wéral baat bi. Lépp loo mébét ci xaside yi, Yàlla na nga ko àggale ak sa sago. Te dara bañ a échec rek, barke Seydina Muhammad. Sunu xol sedd na, te xam naa képp koo xam ne yaa ngi seetaan Kayar TV itam, sa xol sedd na. Kon nag xam naa comme ni ñu koy waxee rek, ñu gën a ñaanalaat rek sëñ Maysa, nga xam ne moom yéene mooy fépp foo xam ne télévision dana fa àgg rek, te télé bi àgg fa. Te bu fa àggee sagu waa Kayar gépp lay doon. Waaw, ndax yaakaar naa ne képp koo xam bii ni am na loo bëgg mu jàll, te boo ko indee Kayar TV rek, buñ ko jàllalee, Kayar gépp danañ ko yëg. Kon nag loolu ku ci jàpp maam sa mbir nga jàpp daal. Kon na ci ñëpp dugal seen loxo, ñu xool nu mu gën a mën a avancer rek, nu mu gën a mën a développer, na ci ñëpp jàpp. Kon xam naa nag sëñ Mbàkke, wax dëgg Yàlla ñëpp kontaan nañ, waaye lu dul doy dañoo wax ne loo ca am rek, loo ca am rek mu doy. Noonu la demee. Waaye comme ni ñu ko waxee ci tàmbali bi it, maam émission bi dañ ko jagleel ñi tagg Seydina Muhammad. Képp koo xam ne am nga cër ci Seydina Muhammad rek, am nga cër ci émission bi. Émission diine la. Waaw, muy dawit ci ëtti këri diine yépp. Bu nu demee Touba, danañ dem Tiwaawoon, danañ dem ëttu Seydina Limaamu Laay, danañ dem Canaba, Njaasaan, fépp foo xam ne bii ne rek kuy tagg Seydina Muhammad, moo xam mu ne ci dëkk bi ak mu ñàkk ne ci dëkk bi sax, te ñu koy bëgge, incha Allahu rabbi dinañ ko jël andil leen ko. Te ji nag boo gisee maanaam lenn lu nekk rek ka ca nekk yow yaa koy xam, comme que ñun ñoo bokk terrain bi. Tey ji Mbàkke Lo mi mën naa dalal Amsatu, Amsatu yi mën naa dalal Mbàkke Lo, ndax day lu yàgg loo xam bii ni nii kenn ku nekk da nga xam na nga ko war a jàppe.
Yow moom bis bu ñu la dalal, man nañ ma woo.
Waaw kay. Kon day nekk émission boo xam ne kuy yëngu ci xasida rek yaa koy mën a wéyal. Ndax tey jii boo invité koo xam ne dafa bokk ci waa kër Alxaaji Malick, tagg Seydina Muhammad moom tagg Seydina Muhammad rek lay doon. Te na nga koy defee la koy defee, la ngay waxtaan ak moom it mooy la mu war a waxtaan ak yow rek. Kon loolu dana yomba lijjanti. Xam naa ne nag temps bi moom li ci des daa mel ni bëriwut, waaye bu ko defee sëñ Mbàkke, kon dañ lay joxaat rek nga may ñu benn wolofal bu gàtt rek te ñëw daal di tàggoo.
Amitu rabbal alamin, sant waandul ak leneen, musalliman ala lamin, teg teg ca Xaadimu Rasul. Amitu rabbal alamin, sant waandul ak leneen, musalliman ala lamin, teg teg ca Xaadimu Rasul. Ku di muru jooy la maa sunu sang bi dana bu naaw. Bu ñu gisatee Sëriñ Saaliw yawmal qiyaam la yow xamal. Man jooy naa ko jooyu xol yu foor, man ñàkk naa wurusu foor. Jant la moomoo tax mu muuru leerug bidiw yow xamal. Sunu cër yi weet, sunu xol yi weet, daar yi weet, kër yi weet, yëgal ni tey jii fépp a weet, ku ni wettelee taamatul. Miskin yi te ñëpp a ngi jooy, jirim yaag faqir yaa ngi jooyo, gone yaag mag ñaa ngi jooy, ku leen di woo di nax amatul. Dongoy tey jii ñàkk nan, mag ñi kasaaka ñàkk nan, fu ni jëleeti waaja daan fa bi gone katam tamal àdduna yaa ka mën a wor. Xamoo ku baax, xamoo ku baax, xamoo wolooro, képp ku fi taxaw danga kawar, so melokaan amul solo. Sëriñ Saaliw weetal nga nu, Sëriñ Saaliw weetal nga nu, sa dem gi daal jaaxal nanu. Yow la nu xam nga dem banoo, fu ni jëleeti xel mu dal. Sëriñ Saaliw woonu daa xamal Yàlla ak yonent bay bégal, tarbiya moonu ko amal, ku nu koy wuutu ci liamatul. Bu yëglu woon dunu fi des, walaay kon ñu dem mu des. Ndax nanu kon moom ba nu fes ñu des si nun ku ni defal.
Naa la mi tax na nu gëm yàgga fa waruk cëram ba mu tàmbale nu gën a gëm. Mu daal di dem te àggagul, sa dem gi daal daa des si nun. Ma wax li tax mu des si nun, danoo bëggoon mu des si nun, bu ko defee nu am ngërëm, am alal, ami doom, yëkkati leen andi fi moom, mu defar baay defari doom, limme bëtu nu ngi yàggul. Alhamdulilahi ndagam no mujj daal ci ay loxoom, no mujj daal ci am xelam, walaay li doy na ngëneel, na bur Yàlla fayal nu ko la gën ca moom de deeru ko, jëfam ji nun matal na ko, dellu na moom de Xaadimu Rasuul. Jasaaw rabbuna alkarim ala xalifatil xadim li salina ibnu xadim xad gaana yukmalu lamal. Jasaaw rabbuna alkarim ala xalifatil xadim li salina ibnu xadim xad kaana yukmalu lamal. Sëriñ Saaliw danoo matoon nday, man nu baay, man nu sëkk sëriñ, boor njaboot gi yam leen, kii moo mata jooy. Sëriñ Saaliw danoo matoon nday, man nu baay, man nu sëkk sëriñ, boor njaboot gi yërëm leen, kii moo mata jooy. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, illallah Faal, la ilaha illallah.
Ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbàkke. Ba nga xam ne lu dul doy, lu ci waay am rek day daal di doy. Te it heure bi nu ñu mayoon daa mel ni daa xëccu jëm ci jeex, daa mel ni waxtu wi jot na sëkk. Waaye nag lu dul am rek, lu dul doy, lu ci waay am rek day daal di doy. Xam naa nag yoon yëmul ci benn, du ñàkk maam dinañ ñëwaat beneen jataay incha Allah rabbi. Kon dan lay jox rek bu ko defee nga tàggoo ci lu gàtt rek. Xam nga mbirum télévision daa xaw a doy waar, te heure bi bu tegee lu bëri rek mën naa mu am leneen def ci émission bi. Kon dañuy def suñu Mbàkke rek, ñu ngi siyaar ma dikke mii nga xam ne moom itam sonn na lool ci émission bi, di ko ñaanal suñu borom yokk ko bu baax. Kon sëñ Mbàkke, da ngay tàggoo rek ñu daal di ñaan.
Waaw, sëñ Amsa, maa ngi dellu ni ma defoon rek sànq, tàggoo ñaanal sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fi te wér, ñaanal sëñ Mudu Ami Sey Dia, ñaanal sëñ Mudu Mbàkke Yàlla guddal fanam, ñaanal sëñ Xaadim Njaay, ñaanal sëñ Moustapha Mbàkke ibnu sëñ Aliyu ak mboolem kilifa yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi yëpp. Di jaarewaat Baye Ousmane Ndiaye bu baax, di ñaanal soxna maam Xarim Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla guddal fanam. Ko xam teraanga la, wax dëgg Yàlla, bu ñu fi nekkee la mu ngi sonn ci ñun. Di ziar tam sëñ Muudu Lay, kër gi nga xam ne fa laa dal bi ma ñëwee, soxna si dalal ma fa, ñu baax, sëñ Xaadim Géey ma fa nekk ak sëñ Ale ak waa daayira maam Jaara ba yépp. Di ziare waat bu baax mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci dëkk bi. Di ziare sëñ Xonn Jóob, sëñ Cheikh Ibra Jóob, sëñ Mor Seck ak Baye Daouda Ndiaye ak sunu mbokk jànkat yi nga xam ñeneen ñi ngi ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Fépp fu waay nekk daal ñu ngi lay fekk foofu di la jox suñu loxoy xol, di la ziare bu baax a baax a baax. Di ziare jëwriñ yi nga xam tam ñu ngi ci dëkk bi ñoom ñëpp. Di ziare sëñ Modou Ndiaye Boga, sama wëlëre la, ak sëñ Moussa Sow mi jaay soow pël soow bi, ñoo ngi koy ziare bu baax a baax, ak mbooleem suñu wëlëre yi nga xam ñu ngi ci dëkk bi ñëpp. Di ziare sëñ Baara mi defar ay fauteuil fii moom tam, ak mbooleem koo xam ni yaa ngi ci dëkk bi, ak jëwriñ ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, soxna Nday Aydara moo ngi koy ziare. Di ziare bu baax a baax tam sëñ Njaga Mbay, suñu wëlëre la, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci dëkk bi, kuñ tuddul sa tur tam nga xam ni temps moo demee noonu. Yow tam suñu am satu ñu ngi lay ñaanal bu baax, ku rafet xol nga wax dëgg Yàlla, fu ne dañ fay daje nga yëkkati sa teraanga dañ ko defal ngir sëñ Tuubaa. Yàlla na nga am teraanga xasaayit, Yàlla defal la jàmm, guddal sa fan bu baax a baax a baax. Ñu ngi jox rendez-vous rek ñëpp samedi incha allahu, bu noddee tàkkusaan rek la ñuy tëj fulku bi incha allahu. Bëgg nañ ne ñëpp fekke ko, maanaam te ñu sàmmonteeg sart yi nga xam ne moom la ministre de la santé digle, ndax noonu lañ koy defee. Bu ñëwee sàmmonteeg sart yi, tëj fulku bi, ñaan Yàlla jële fi mbas mi. Ku fa teew tam ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa faj say aajo zaahiran wa baatinan. Ñu ngi ciy woo ñëpp samedi ci cité ya kër soxna maam Xari Mbàkke. Noo ngi leen di ziare bu baax a baax, di ñaan soxna maam Xari yàlla na Yàlla guddal fanam, bintu Sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax. Noo ngi ziare sama waa dëkk fa ma bàyyi ko di Serif Lo, Yàlla guddal seeni fan, sama waajur ak samay soxna ak sama njaboot. Di ziare njaboot gi nga xam tam ñoom lañu am fii ci biir dëkk bi. Yàlla dafa leen jàmm ñoom ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Ok, sunu xol sedd na. Yow itam yal na la Yàlla gën a taxaw te gën a wéral baat bi. Comme na nga ko waxee rek, samedi kon na ko ñëpp bàyyi xel, kër soxna maam Xari Mbàkke fa la ñuy tëjee fulku bi. Dañoo waxoon ne nag tàmbali ñëwuma ko tàmbali ku yeggale lan lanu ñee, te it yeggale bi ci la lépp nekk. Kon képp koo xam bii ne rek mën nga faa teew, ay njariñ kese la ak tiyaaba, na ko ñëpp teewe. Di ñaan it ñu fekk ko at yu bëree bëree bëri. Comme noonu nga waxee, ñuy siyaare sunu mag ñuy wax sëñ Mor Seck, moom itam jànkatu xasida Cheikh Ibrahima Diop. Sëñ Mbàkke, sëñ Mor fi ne feneen fu ma dogee furu këram sax day mer te ci xuloo xuloo bu metti ndeysaan, te loolu nag ak mbaax la. Moom itam ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxaw ko bu baax a baax a baax, barke Sëñ Tuubaa. Xam naa ne temps bi moom fi ne nii teg na sax, waaye noonu la ko Yàlla bëggee daal. Ñoo ngi jég lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baax na, jërë ngeen jëf.